أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم تسليما. Murit bi ngalla xeerawlul, maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati. Murit bi ngalla xerawlul ma.
Sëñ Daaru Asan gépp teew nañ fi rek. Suñ tuddee jamaatu Ahibaay Cheikh Hasan te sëñ Xaadim imam ma nga ne mii jëwriñ ji, yóbbaale na ñëpp. Waaye pas-pas bi ñu am ñoom ñëpp, rawatina ci kër gi, ci barab bi ak yéene, ndax ñun xam nañ ko, ndax ñooy jonjoo ak ñoom, yéene ji ñu am ci kër sëñ Mor Ndiaye Assane. Bu fekkonte ne daayira Ahibaay Cheikh Hasan yebal na délégation képp danoo doy, waaye teewul kër gu ne mbooloo dafa bàyyi koo ñëw ci kër sëñ Daaru Asan yi, ñi ngi teew ci biir mbooloo mi. Loolu day wane pas-pas bu ñu am ak yéene ñu am ci kër gi ak bennoo guñ koo xam ne nii digal ngeen leen ko, yéen kilifa yi, ñu jëfe ko. Loolu rek lay wane. Noo ngi leen sant, leen gërëm. Loolu yi ñuy ñaan itam, ñoom ñëpp lañ ci tàbbal, na ngeen ci tàbbal ñëpp, muy nanu gudd fan, nanu wér, nanu am wërsëg, te nañ am xol bu ko delloo sëriñ bi, mu nangul na ko, denc ko fi yàqu lu yegg. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ihsaanin ilaa yawmi diin rabbil aalamiin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokk teel bi fi teew yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñoo ngi leen di nuyu ci ndigalul ak ci kaddu suñu Cheikh Mamadou Ndiaye Assane, di ñaan suñu Borom yàggal ko ci suñu kanam te may ko wér, di sof suñuy nuyoo ak suñuy ñaan ci gaa yi fi jàll rek, tàmbalee ko ca Cheikh Mamadou Mountakha ba yegg siwaat ci biir kër gi. Ñooñu ñëpp lañ leen ñaan, noo ñaan suñu Borom feddali ko te nangu ko te boole ko defal. Di sant ci jataay bi, muy jataay bi siyaar ngeen ko waxee, di ko delloo rek ca siyaaru Sëñ Daaru Asan ba mu siyaare woon Seydina Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu taala anhuma, mu ko ne: lillahi qad sirtuhu laa xayruhu arabi. Yàlla rek moo tax ma lay siyaare tey ji, awma jeneen yitte it ju dul moom. Kon siyaar bi noo ngi koy jël wéeraat ko ci siyaar boobee, di ko tegit ci la ko Sëriñ Tuubaa tontu woon noonee mu ko ne: xamal ne gërëm naa la, fa'lam bi anni raadin anka muttadibun an jaakal faws min man baaka wal mihanu. Loolee moom it noo ngi ciy barkeelu, di ñaan Sëriñ Tuubaa mi ko fagguloon Sëriñ Daaru te dugaloon nañu ci biir booba, mu dugalaat nu ci, dugalaat siyaar bi ci biir siyaar boobu, dugalaat ñaan gi ci biir ñaan googee, di ci rafet njort bu baax itam, ndax Sëriñ Daaru moo fi nekkoon rek ba tey jii moo fi nekkaat. Dafa mel ne kenn la woon booba, waaye barkeelu ak liggéeyam ak nangoom moo tax tey jii Sëriñ Daaru Asan ay junni junni la, ñépp ñu aj ci moom, mën nañ ne ay cër lañ ci jëmmam. Li nga xam ne la Sëriñ Ndiaye Assane radiyallaahu anhu doon waxe fii ne bu mënoon a def jëmmam ji mu toll ne fépp suuf lépp di ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa, pas-pas boobee ak yéene joojee dafa mel ne ci Sëriñ Daaru la ko jële woon, muy dox ba mboolem njabootam gépp maase ca loola. Ba tey jii def naa, wax naa ko bu yeggul fii rek, jamonoy màggalu Sëriñ Ahmad gii nu weesu, biñ demee ba àgg ci waxtaan wi te ñu sàkku ci man ab soññee, bi nga xamee ne Gora Ndiaye mi ngi wax ba tudd Sëriñ Daaru Asan, kenn ci ñi àndoon ak waa kër Maam Cheikh Yaaba, bi ñu noppee dama déy ni ma ci ñooñu ko, mu ne ko waaw, mu ne ma Sëriñ Daaru Asan aw turam rek doy na soññee. Waaw, mu ne ma tudd turu Sëriñ Daaru Asan rek doy na soññee. Kon buñ nekkee ci ab jataayam, njaboot gépp ak njabootam, ndax képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci moom rek, boo ko xamee boo ko xamul, Ginnaaw yaa ngi ci ndigalam, yaa ngi ci bëggam rek, loo niru niru ni ko sore, yaa koy gën a jege. Ndax ñoom foofu rek lañ nekkoon. Sëriñ Baye Assane mi foofu rek nekkoon. Ni ma koy faral waxe lool, nee na képp koo xam ne yaa ngi ànd ak man ci ndigal li, loo doon ci man nangul naa la ko. Te mel na ne kon ndigalam loolee ba tey jii rek moo waral jotaay bii. Ndax daayira bi ndigalam moo ko digle woon, joxe ndigalul ñu tuddee ko turu Asaabu Jannati wii. Muy dox booba ak léegi. Defe naa ne jamono jamono buñ koy réunion la fay daje du mat 20 nit. Tey jii macha Allah, mbooloo mi yal na ko sama borom gën a ful te gën koo barkeel. Waaye ko xam ne yokk na lu baax nag, noonu lay mel. Kon sëriñ baa ngi leen di sant, di leen gërëm, te di barkeeluwaat rek ci falaa tasal jooju nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa waxoon sëñ Daaru: bul denc ragal Yàlla ak jub farlu. La ngeen nekkoon ba yegg si fii, nan dolli takkaat suñu laxasaay bi ñëpp rek, fas yéene nekk ca loolee, te mooy nekk ci jub, di jaamu Yàlla, di déglu ndigal, di ko jëfe, tey moytu tere te bañ koo jege. Mel ne loolu mi ngi fi woon, waaye dañoo wax ne bu nit jógee solo dallam jëm si ci yow ngir Yàlla, bu dikkee lu mu gàtt gàtt, Yàlla mi tax mu seet si la, na nga ko soññi te tegtal ko lu jëm ci moom, waaye boo ko jëmale ci sa bopp mbaa loo xam ne si ci yeneen yëf la jëm. Kon sëñ baa ngi nuy digal nu dollee góorgóorluwaat, dollee sax ci taalibe. Ni ko Njaga waxee rek, ak taalibe rek mooy am solo. Dafa am bis si man Jaasan dem fii kër Sëñ Musaa Gay. Booba am na magi Sëñ Musaa Gay ju fa nekk, ku ñuy wax Sëñ Cheikh. Bi ñu koy gunge ba ci buntu kër bi, Sëñ Mandiaye laaj ko ak taalibe. Mu ne taalibe ñi ko mën a liñ ko ak taalibe ñi ko mën a waxee mooy bu meloon ne dugub nga xam ne dafa tàmbalee woon ci ba mu saxee def li ñuy wax ay lay, dem ba def ay poñ, dem ba focci pal-pal, dem ba ñor ñu góob ko, bojj ko, soq ko, foofu ko, wal ko. Nee na sunguf sa nga xam ne moom lañu wal ba def sunguf samay nepp ba nga xam ne kenn mënu ko def nen, nee loole mooy tey nga xam ne bu la neexee def laax, bu la neexee def cere, bu la neexee leen loo bëgg a def, boo mëqee sax muy noonu, muy njëriñul kese. Te taalibe googu yi nag mooy la am njëriñ tey, mooy la am ëllëg. Ci la Sëñ Daaru Asan nekkoon, gannaaw ak njabootam ci la ne, borom kër gi ci la nekkoon, mboolem ñi mbokkal Sëñ Daaru, mboolem ñi nga xam ne si defar nañ seen loxo it, ci loole rek lañu ne, loole rek lañuy xeñtu, muy biir réew, muy bitim réew, foofu tudde kër Sëñ Daaru, baat bi benn la. Loolee nag la leen ñaan suñu borom saxal ko te dolli noo dimbali. Jamono ji bari na yëngu-yëngu lool, te bari ay xew-xew ak i woote ak i ndaje, waaye Yàlla nañ suñu borom tollee dimbali ba lii nga xam ne moom lañ leen bàyyee, suñu borom sàmmal nu ko, aaral nu ko, ba bis buñ koy jébbal seeni borom laq ci seeni ngërëm. Di ñaan itam xéewal yi ak wér gi ak gudd fan gi ak lépp loo xam ne luy tax la suñu wartee fi dox suñu digganteeg sëriñ bi, dox suñu digganteeg bokk yeeg njaboot gi, di suñu ndigal ci kër Sëriñ Tuubaa. Te bu ñu nee kër Sëriñ Tuubaa rek, lépp mooy ni mu ko waxee rek, léppam lislaam la. Ab murid dëgg moom mooy ab jullit dëgg rek, ab jullit dëgg it mooy ab murid dëgg rek. Waaw, yeesal si lislaam la Sëriñ Tuubaa defoon, indi fi lu mu sos. Ba nga xamee ne si diine ji dem na ba mel ne yoon wu ràpp, mu dikk xàll ko ba mu set, mu jaar ci digg ba ne bismillah, ku ñëw ku koy dox ne yow dem. Kon loolu mooy yëf yi. Loolee nag nañ fas yéenee gar suñu bakkan te fexe ba dara ba ñëw fëkk. La koy may nag mooy suñ kilifa yi suñ kanam te jaar ci seen siraatal mustaqiim, nu bañ leen a fakkatal, di leen déglu guddi, Di leen def bëccëg, bañ a xool sedd na wala tàng na. Buñ nee aywa ñu ne ëcc, buñ nee toog ñu toog. Gone yi, ni ñu ko waxee léegi rek, xam nañ ne yoonu murit bi ko sëñ bi di sos, bi ñu koy taxawal, taxawal na ko ca Mbàkke Kajoor, jóge fa ñëw Mbàkke Bawol, ñëw Darou Salaam, ba ñëw Tuubaa, ba am fi lu war a mat 7 at. Ba bi nga xamee ne si lay jaayante jaayante gi, 40 atam des na 3 weer, alayhi salaatu wasalaam wax ko ne ko: lii nga wax day lu jafe loo xam ne baraana ku ko bëgg ba wax ko ba dugg ca ba noppi, mu dem ba jural ko leneen. Damaa bëggoon ginnaaw yow 3 at 3 weer rek moo tax sa diggante nga def xot bu samaan, 3 weer yooyu ma may la ko, def la xot bu samaan tey jii. Mu xamal ko ne bëgg naa lépp loolu, mbooloo mi ànd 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 ak yow ni sa ginnaaw ci laa bëgg a bokk. Loolee booba la ma ne 40 atam matagu. Kon xam nañ ne Mbàkke Kajoor 30 at ak tuuti la am booba, te ñu bari ci ñi mu àndal moo leen mag. Kon ak ngone teewu la yor jikkoy mag, teewu la yor ak njàmbaar, teewu la yor it xel mu rafet. Ndax lu ëpp loolu sax, bu ñu ko tàmbalee ci sosu lislaam, Sidna Ali mi nga xam ne si kuñ mas ne mi ngi ñëw nga daw, bi muy dugg ci lislaam am nañu wax ne 9 at, am ñoo wax fukk am 11, waaye ku mas a taxaw feew danga ko rëcc. Kon gone yi ñoo ngi leen di soññ, di soññ kilifa yi ñu góorgóorluwaat ci liggéey bu baax a baax, te xam ne lépp loo xam ne def nga ko jëmee ko ci kër Sëñ Tuubaa, loolee ñàkkoo ko. Bis bii it, ni ko gaa yi waxee léegi rek, bis la boo xam ne bis bu jafe la, ndax bari na loo xam ne li gàllankoor na nit ci wàllu yaramam, mbaa ci wërsëgam, mbaa ci ay biram, bàkkaar ko ko teg. Kon lépp loo xam ne luy tàggal nit ak bàkkaar la, jar na sol dàll wi di daw ba mu xat. Kon bu Cheikh Moustapha jubóog boroomam ci ku fanaan ci pàkk bi, donte da ngay nelaw, si média si ko daa waxee fii nee daa wax ne bu boo mënee jàng alxuraan, jàng alxuraan, mbaa nga jàng xasida, mbaa ngay sikkar, boo ko mënul dara nelawal, nelawal rek. Boo nelawee bët set rek te nelaw ci pàkk bi rek, li nga am am nga ko. Waaw, kon nag loolu lu jafe-jafe la. Di sant bokk taalibe ba yépp ni ñu ko waxee, ndax sëñ Darou Assane jenn jëmm la rek. Lu ñuy dajee fii mel na moom rek a fi ne. Kër yépp boo fi dem sëñ Darou nga fay fekk. Kër gu ci wóoroon ne sëñ Darou néew fi, kenn du fa jaar. Kon kër yëpp sëñ Darou fa ne. Ñoom it noonee lañ defoon seen lañ boole seen bopp. Mag ñi benn dank lañ defoon, kenn musu jaar seen diggante. Loolee nag suñu borom dimbaliwaat nañu ba dellusiwaat nañu ko. Yàlla na ko suñu borom sàmmal bu ci seytaane am yoon. Ba bennoo boo yi nga xam ne si am na te muy lu wér cëng. Lii kii wax léegi ci kër sëñ Darou yi, ci yéene ji ñu am ci kër sëñ Madiassane, am na ci loo xam ne man xam naa ko bu baax a baax, ndax jaxasoo naa ci ak ñu baree baree bari, ñëpp laay wax sax. Kër gu ci ne ña fa nekk ñëpp am nañu ak ñoom ak jaxasoo koo xam ne wóor nañu ne pas-pas bu sell ak yéene ju sell la nekk fa ñoom rek moom moo nekk. Li nekk fii moo nekk foofu, li ne ci kër gi moo ne ci kër googu, li ne ci kër yooyu moo ne ci kër yi ci yëpp. Kon nag ñoo ngi ñaan loolu suñu borom mi ko def ba ñu baree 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 bari di ko nawee kër sëñ Darou, di ko ñëwee kër sëñ Darou, loolee Yàlla mi ko def Yàlla na ko téye ba mu dëgër këng. Yàlla na sama borom dolli xéewal yi, Yàlla na borom saxal ci jub, njub googu yi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa wax sëñ Darou ne ko yaa ngi ci woon ak ragal Yàlla bu ca jóg, Yàlla na suñu borom dugal saxal na ca daak noog sa njaboot gépp. Te ñoom ñoo ñee nga xam ne si ñoo fi def lii ba jiitu ji ci kër dëgg ga, suñu borom yeesal seeni xéewal, ndaje yi ñu fiy daje ak liggéey yi ak mboolem ñu fi def, luñ ci def rek Yàlla na sa borom teg ko ci seeni loxo, yëkkati ci seeni daraja ak seeni martaba ak seeni maqaama. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم تسليما. Murit bi ngalla xeerawlul, maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati.
Murit bi ngalla xerewlul.